Asalaamualeykum askan wi, yéen mi dee seetaan fii Gambian Talents TV, ñu di leen di dalal nag ak seen beneen TRRC review bi ñu leen di indil samedi bu nekk with man Mariam Ceesay. Xam nga nu ma ko defee samedi bu nekk rek, du ma ko bàyyi nag muy xoyom xoyome wala muy yomba. Bés bu nekk damaa ñëw fii nag toog fi ndaanaan si ndaanaan yi nag ñu ñoo waxtaanee li nga xamante ne mooy TRRC bi. Gis ngeen ne nag last week yëpp wala balaa last week sax dalaloon naa fi xale boo xamante ne macha Allah di Fatou Sunu, ñu doon waxtaan about sexual violence. Last week nag ma indi fi Modou Lamin Davis of Safe Hands for Girls, ñun doon waxtaanee about gender based violence ak ñu ngi waxtaanee about sexual violence ak sexual harassment, because TRRC bi ñoo doon demee noonu ak seen presidency. Ba joxoon naa leen nag dig daje, ma ne leen ne suñu ñëwaatee fii dinañ waxtaane li nga xamante ne nag mooy witch hunt yi nga xamante ne loolu dañ ko jël tuumaloon ko i Gambians, tuumaloon ko i mag, tuumaloon ko i xale, ñu ne ñoom duma lañ. Loolu nag la ñoo waxtaanee tey. Ma am fi nag ndaanaan si ndaanaan yi koo xamante ne xam na si li nga xamante ne moom moo fi xewoon, mooy witch hunt yi. Kii di former président bi dafa ebaloon i nit. Ñeneen yaa ngi wax ne sëriñ leen, Mali lañ jóge, ñeneen yaa ngi wax ne nag sëriñ leen, waaye pël lañ. Ñoom ñoo ñëwoon fii nii nag di dem di investigate. Ñoom ñu ne dañoo dem nag di xool kër moo nekk doma ak ku nekkul doma. Waaye ku ma fi toogal nag, kooku bokk na si ñi nga xamante ne nag journaliste bu ndaanaan la nag. Mosoon naa ko fi dalal nag balaa Tabaski bi, ma dalaloon ko fi nañu waxtaanee about TRRC bi, te testify na about the TRRC tamit. Ñëw na si TRRC uyu waxtaan mu wax li nga xamante ne loolu lañ ko defoon. Moom nag dem na cover witch hunt yi fii nga xamante ne mooy Makumbaya, dem na Esew, dem na Kamfenda, dem na dëkk yu bëri, dem cover li nga xamante ne mooy witch hunt yi. Kon nag ñun waa Gambian Talents TV foog nañ ne it is very important pour ñu dalal fi ndaanaan si ndaanaan yi, comme nuñ ko dee waxee, the most handsome journalist, the international, the Aboubacar Seydi Kane of all people. Moom laa fi dalal tey nag, ñu ñëw waxtaanee li nga xamante mooy TRRC bi. Jàmbaar la nag, liggéeyam kenn du ko wéranti. Xam ngeen ne moo ko fi dalaloon nu mu mel. Tey nag damay kontaan di ko dalalaat fi, because lu ma ko dama ko dalaloon, ma kontaan si, askan bi kontaan di. Tey nag ma ne du ma def dara lu dama ko dalalaat, ñu ñëw waxtaanee about witch hunt si. Tey nag Aboubacar Seydi Kane mooy suma gan. Seydi Kane Mori, nuyu naa la.
Thank you very much, Mariam Ceesay, Gambia Talent Promotion, Musa, the technicians, and everybody. Maa ngi wax ñëpp ñoo xam ne daal ñu ngi xool Gambia Talent Promotion. Man maay Aboubacar Seydi Kane, I'm a journalist. It's good to be back in the studios of Gambia Talent Promotion. Comme ni nga ko waxee rek, topic bi tey lu ñu war a discuss mooy about the witch hunting exercise. Session la bi bokk si biiri session TRRC. So maa ngi wax all the audience yoo xam ne I know there are thousands of audiences following this Gambia Talent Promotion. So di leen wax ne just relax and then enjoy. We will speak in different languages and then mooy loolu, alhamdulillah, wasalaam, yeah.
Yéen a gis nag nuyoo bu mu def, nuyoo bu mu def nag du nuyoo mbojox mbojox, du nuyoo du comme nuñ ko defee, du nuyoo ndereng. Kii nag ndaana la si ndaana yi. Aboubacar Seydi Kane nag laa fi toogal, because moom xam na si li nga xamante ne mooy witch hunt si, naka lañ daan defee fii si dëkk bi. Doo man dama dee wax ne man I was young, man aw ma woon benn information or notification about witch hunt si. Ba TRRC bi recently bu ñëwee, Aboubacar Seydi Kane, gis nañ lu daw yaram, gis nañ fa maire yi di ñëw di explain, comme ñun sax journaliste yi dañ dee mun a jooy. Gis nañ fi kii nga xamante ne mooy doom ba doom si Kumba Jaata, moom tamit appear na before the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission, mu ngi wax papaam naka lañ ko def bañ dem génnee gàllaajam ak yooyu. Mu nekk loo xamante ne like dafa doy waar torop. So léegi nag duñ def dara, duñ beat around the bush wala nekk fii di wax leen, dañoo door straight si biir point bi, ñu waxtaane li nga xamante ne nag mooy witch hunt exercise bi. Ñëpp dañu recognize ne it was very wrong, it's wrong, waruñoo jël nit rek ñu ko jël di ko tuumal. Te soo xoolee si Alquran bi wala si Bible bi sax, wax nañ ne doma amut. So how comes yow nga nekk njiiti dëkk, ngay dem nag di yóoni i nit, nga ne ñooñu i sëriñ lañ, ñuy dem di simi nit? Xam nga la mooma si gën a jaaxal nag, comme lu ñoo nekk di simi jigéen yi, gars yi di dem seben, góor yi taxaw di leen xool, ñu ne ñoom comme dañ leen naanal garab, soo garab boobu la gars yi di génne ak loolu. But balaa ñu dem deep into the story or comme loo xamante ne moom mooy xew si TRRC bi, ñu wax la rek yow Aboubacar Seydi Kane, as far as yow xam nga dara about the witch hunt, because cover nga ko, nga explain la ñu comme witch hunt si naka la doon doxee fii si biir dëkk bi.
Wow, thank you very much, Mariama. Man, in the month of 2009, February, dama doon liggéey ak benn newspaper, one of the newspapers in town. So lu xewoon mooy 2009 February, dañ ma joxoon an assignment pour ma jóg dugga si réew bi di investigate the human right is the height of one of the heights of human right violations. Former president boo xam ne dafa toogoon rek mu jéem a xelaat ne There are witches and wizards, mooy ne doma yi si góor, doma yi si jigéen ñoo nekk Gambia, so daf leen war a investigate mu génne leen because dañ ko sonal. Histoire bi lu mu ñëwee mooy benn auntie am moo gaañu woon. So there is a huge, foog naa daf ko noboon trop Yaya Jammeh, dafa jege woon auntie bi. So bu mu dee moom si gis-gisam dafa tegoon ne doma yi ñoo ko laal. So bi auntie bi dee, mu ñëw ebal ay, you know, these witch doctors from Guinea Conakry, gars yi ñëw Gambia, jox leen assignment pour gars yi dugga si réew bi. Képp koo xam ne daal gëm nañ ne daal mën nañ koo detect ne doma la, nañ ko génnee ñu weeje ko. Jox la lu angale di wax hallucinogenic concoctions. Boo ko naanee, loolu la gars yi di wax si soose kubee jaaroo. Benn garab la boo ko xam ne it's just like a drug, but very, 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 very intoxicated drug la. Soo ko naanee da ngay miir si saa si. Boo jëlul sa time sax daf lay overdose, da ngay dem seben doo ko yëg, da ngay dem si, yeah, da ngay wax loo xam ne daal exactly mun ngaa dem kama sax doo ko yëg. I'm sorry to say that, audience. So fan lañ ko commencé? Ñu bari nee na Jambur lañ ko commencé woon. Man daal daw ma woon Jambur, but waa man bu ma demee Makumbaya, dem naa to a level of gis benn jigéen koo xam ne mère la woon, jógee benn compound bu ñoo ooyee Jammekunda. Dama dem foofu noonu, ma daje dëjaam, ma laajte lu tax ñu ne ma ne gars yi Jammeh ñoo ñëw fii, ñu ne ñu tuumal ko ne doma la, ñu jox ko hallucinogenic concoction, mu naan ko. After mère bi mënu ko resist, mu ñëw dal di dee. Dama dem ba taxaw tiim kees fu nga ko dugal noonu, ñu ngi ko doon julee. I have covered everything. It is going to be very interesting su fekkee ne TRRC mun nañoo def a quick research at one of the newspapers in town, Foroyaa, from 2009 February to April. Dinañ gis my byline, te dinañ gis maa ngi andi, you know, nataali lifin bi sa kees bi, niw fu nga dee dugal niw su dee a casket, you know what I mean? Maa ngi ko nataal def ko si front page bi. It was news. So all that can be, mun nañ koo archive, ñu yóbbu ko TRRC. Nga gis gars yi su ñoo def amba live proceedings, mun nañoo contact the OV van pour gars yi di wone la lii it was real. Man suma byline suñu fa. So thousands of people were affected. Dañ leen a jàpp, ñu tuumal la, ñu dugal la si bus with the help of Gambia National Army, the Green Boys ak some police officers. Yóbbu la a compound called Baba Job's compound in Kololi. Yaa ngi déglu Horeja Bala Gueye. They are, you know, testimonies are coming confirming what we have said in 2009. Suñ leen fa yóbbee, dañ leen a jox concoction bi, ñu naan ko, gars yi di daanu, di def loo xam ne daal dafa ñaaw te duñ ko yëg. Suñ moromi papa, suñ moromi yaay.
Waaw, doguma la sax, wala comme yow si këri Baba Jobe nga demoon cover loolu wala fan?
Exactly. Man, as an investigative journalist in those days, try naa, def naa suma kemtalaay kàttan pour dem si këri Baba Jobe pour gisal suma boppa, because I was with my camera. So su ma demee rek, I will take photos, I will take pictures, which is going to prove that something is happening. Këri Baba Jobe dem naa ba jege ko, waa mënuma faa dugga because of security bi. Understand nga? Te su ma fa duggoon tamit, suma life, I could have risked my life, because Jammeh was doing it. Waa daf ko doon nëbbatu, bëggut gars yi xam. Waa dem na ba nit ñi xam nañ ko, so he was still doing it. Waa man dewuma si Baba Jobe këram. Waa am na ñu fa jot a dem. Waa non, fooguma ne benn journalist dugg na foofu noonu, to be honest with you. But security officers, people like Essa Badji demoon na foofu noonu te gis na lu fa xewoon. Man Makumba laa dem, Gunjur Berending, Esew ak Kanfenda. So lu ma fa gis daal dafa daw yaram. You are just listening to the testimonies at the TRRC. Dafa daw yaram, dafa daw yaram. So from your questions, we will answer more. Yeah.
Léegi yow yaa ngi doon explain nga ne gisoon nga benn jigéen boo xamante dafa far di gaañu ba nga nataal kees bi. Léegi ñu bëggoon a xam rek comme ñaata nit nga xamoon ne ñoom ñoo dee si garab yoo xamante ne yooyu lañ leen daan jox, xaw ma kuubee jaaroo la, xaw ma lu lee tax ba gars yi di jafur di wax loo xamante ne mënuñ koo wax, because gis nañ ne recently jigéen boobu noonu di Thérèse Gomez, ndeysaan, testimony bi mu dawoon yaram torop, mu ne moom buñ ko joxee loolu, aduna bi dafa mel ni deret si moom, deret kese la dee gis. Mu ngi explain, mu ne moom dafa jógoon rek mu jël loxoom bi dugal ko si safara bi.
Mu jékki-jékki guddi Yàlla mu jóg, mu ne moom dafa dem si faro bi. Mu jógaat, mu jël guddi Yàlla, nit yaa ngi tëdda, mu jël yére mi rek yeeg, def ko si paa, mu ne dafa fóot because of garab buñ ko jox. Nekkul doma, but those things soo ko defee dañoo ne jafur la, because ñun suñ loolu lañ gëm suñ société bi. Mu nekk loo xamante dafa daw yaram torop. Soo ñu bëggoon a la tere, su dee yow xamoon nga ñaata nit ñoo dee si garab boo xamante ne boobu la leen former président bi joxoon, wala marabouts yooyu nga xamante ne ñu ne Fula marabouts leen, xaw ma Mali marabouts, Malian marabouts leen, comme Guinée Conakry. Léegi lan lañ da nga, ba xam nga ne ñaata nit ñoo gaañu woon si loolu?
Yes, exactly. Mënuma estimate because am na ñu daan gaañu suñ gannaaw, am na ñu daan gaañu ñu jël information bi, because time boobu noonu nit ñi dañ ragaloon torop. Like li ma la waxoon, it was one of the heights of the human rights violations in the Gambia. So, but international organizations cover nañ lu bari. People like Amnesty, organization like Amnesty International release many statements. Dañ joxe many international statements wone man joxe naa many articles, te I am ready to prove it at any time, because xam naa ne all my articles are at archive with pictures. Te xam naa pictures yi will help TRRC. So series of cases yu ma yéeg, Essau, Gunjur Berending, Makumbaya ak Kamfenda, ñu ma fa gis ñoo xam ne dañ affect, witchcraft activity bi daf leen affectoon. Ñooñu, si suma own opinion right now, foog naa ne ñu bari si ñoom dunduñ. But TRRC mu ngi dem round, suñ demee round dinañ confirm how many people si ñoom ñoo xam ne dañ dunda oo dund, because buñ demee Jambur dinañ la wax ne suma papa dafa lifi noonu nii oo suma yaay, waa léegi dundaatut. Suñ demee Makumbaya, the same thing, because Thérèse Gomez, gom naa ne Makumbaya la jógee, te man Makumbaya laa nekkoon, te Thérèse wax na ne dafa jógoon sa bugg a dem si faro bi. So man bu ma demoon Makumbaya, dama dem ba si faro bi, ma commencé di waxaa jigéen yi, te gars yi nee na ma ne soldaar yi dañ dem ba si faro bi, ñu abduct leen foofu noonu, andi leen ba si këri alkaalo bi, commencé leen di leen jox these hallucinogenic concoctions. So Mariama Jammeh was one of the old woman koo xam ne man dama dem ma fekka mu dee. Understand nga? Moom, she is one of the cases koo xam ne man witness naa mu dee, ma dem ba nataal fuñ ko doon julee in Makumbaya. So dem naa Gunjur Berending, the alkalo of Gunjur Berending dafa magoon torop, the imam of Gunjur Berending dafa magoon torop, kilifa la, ak benn paa koo xam ne tamit old age. Kooku dafa dem, buñ ko joxee concoction bi, daf ko affect to a level du dee mun a seben naturally. Fii la gis nga, bu mu demee RVTH, fii la gars yi, docteur yi, fii la gars yi operate, ñu def fa benn gaget. Gaget boobu la dee use pour seben. Bu ma demee, dafa bugg a mag bi, xam nga paa la, dafa dem ba téye tubéy bi, bugg a koo firi pour wonal ma affaire bi. Ma ne ko, "No, don't do that, I understand." So bu ma ñëwee, dama explain everything on the newspaper. It was very sad and serious, but very emotional though. But bég naa confirmation is coming up because people are going to TRRC, ñu ngi testify, ñu ngi confirm ne what had happened 9 years back, still gars yi am na ñoo xam ne ñu ngi dund te ñu ngi ko confirm. Waaw, Mariama.
Waaw, year 2009 tamit nekkoon na year boo xamante ne daw na yaram torop, to be honest. Ba pare, like, dañ receive information ne comme Thérèse Gomez mu ne dañ daan dem toog, ngay dem seben ni police yi taxaw di la xool. Yaa jigéen. So ba pare am nañ information ne dafa am yenn police officers wala lii nii sax, comme Green Boys yi sax, dañ dee nekk di rape mère yi mag yoo xamante ne mut nañ la yaay, mut nañ la lu nekk, nga nekk di rape ñooñu noonu. Mbaa yéen amoon nga information boobu noonu?
I got all the information te man bind naa lépp. Green Boys yi, seen tur yaaxa na foofu bu baax. Li xew mooy, these Guinean doctors, Guinea doctors from Guinea Conakry, lu gars yi di def mooy ñoom dañ am seen own so-called medications yoo xam ne dañ gëm ne daal loolu lañ war a jox gaay every morning, every afternoon and every evening. Dañ ne laa jox ngeen sangu. Ku nekk def is turn by turn, ku nekk day dem mu sangu. So li xewoon, Green Boys yi ñoo dee dem si wanxa bi, ñu simeeku la, jigéen ku mat, ku la mat yaay, simeeku la, ñu simeeku, nga simeeku ba pare nga taxaw si kanam, ñu ngi laa xool si suuf ba si kaw, ngay sangu, ñu ngi laa xool. Understand nga? Jigéen bi am na ku nekk Makumbaya ku ma wax li, mu ne ma xale boo xam ne mun naa koo jur moo taxoon si wana bi di ma xool may sangu. To a level ma ñëw ma realize si face am bi ne fu mu nekk ne she was getting temptations. Waa xaw ma lan laay def pour jël suma malaan bi takaat, but mu ngi taxaw because Green Boys la, maa ngi ragaloon. Mu ne ma dafa ñëw suma kaw, after mu force rape ma si biir wana bi foofu noonu. Waaw, xale boobu noonu, jigéen boobu noonu, doomam police officer la woon, mu ngi doon liggéey Banjulinding police station. Affaire bi dafa serious trop. Police officer bi jigéen la woon, yaayam Green Boys bi moo ko defoon loolu. Te am na yeneen cases yoo daf ko rape, Si, yeah, in the situation. Waaw, daf ko, waaw, dafa taxaw mu xool ko after temptation, after mu dem rape ko. Léegi there were soldiers, there were these police, some police officers and these marabouts from Guinea Conakry. Nobody knows si biiri néeg bi o si gannaaw néeg bi, si këri Baba Jobe, ci këri Baba Jobe lan la gaay def. But rape dafa bari woon foofu noonu, te violation of somebody's right dafa bari, dafa bari foofu noonu. But comme man li may fu may baasu mooy confirmations are coming up at the TRRC. Si ku déglu rek di nga gis ñun luñ daan def 2009. You confirm it for yourself. But the situation was very bad, and the reason for it also was very, very, very childish.
Waaw, gis nañ ne ñu bëri tamit buñ testify si TRRC bi, ñu doon wax turi ki nga xamante mooy Ensa Badji, di former IGP of police. Léegi moom nag bu mu ñëwee si TRRC bi, dafa explain loolu xamante ne moom tamit dafa daw yaram comme luñ ko def ak yooyu noonu. So mu ngi wax ne moom lu mu def noonu nekkul coobereem, comme cayut ko, dañ ko doon force, ñu ne ko pour mu àndaa nit yi, te ba pare moom sax make nañ ko pour mu simeeku pour ñu test ko ak yooyu noonu. So yéen ban information ngeen amoon si Essa Badji about witch hunt si lan, ban part la si play?
Yeah, Essa Badji was the Inspector General of Police at the time. Man bu ma demoon Makumbaya, I led one of the politicians in Makumbaya because dafa amoon interest in the activity. Man, I'm a human rights journalist, despite I do investigation, because that issue sax is about human rights. So when Mariama Jammeh died, my headline in 2009, February, was "The burial of an abductee in Makumbaya." That headline was a very captivating headline. Dama ñëw rek, Mr. Sallah Halifa, mu gis that headline and then build interest in it. Mu ne ma ne léegi war nañoo mun a dem Makumbaya. Seydi Kane mu ne ma ne you are interviewing the victims directly. This is a very interesting issue. Halifa moo ma doon wax lii, I could remember. Mu ne ma xale nga boor, yaa ngi def liggéey boo xam ne dafa liggéey mag ngay def. Foog ñu dem Makumbaya, ma jël suma video camera, ñu document this, nga gis ma mun a report Yaya Jammeh si ECOWAS, AU ak si United Nations. Because li moo Halifa moo ma wax loolu, I can still remember the words. Yeah, nobody can deny it. Man suma everything is written on newspapers. Yeah, I can debate anywhere. So bu ma waxee loolu, ma lead ko to Makumbaya. And ñun ñaata la woon? Ñun three la woon. Jabari Aida Jallow Sallah, jabaram, now working with the Minister of Education. Oto am lañ jëloon sa dem Makumbaya. 2 days ñu ngi dem Makumbaya. First one dañ dem pour interview, def pre-consultation. The second one ñu andi video camera. Bu gaay bu ñu demee, Halifa dafa am some videos there. So that video camera bu mu defoon noonu di document the situation of the victims in Makumbaya, Yaya Jammeh am the information. You know, there were informers everywhere in those days. NIAs, even you can be working with some people, nga dem rek, gars yi jël seen telephone call. There were, you know, crooks everywhere. Scrupulous people everywhere. So journalism was not easy in those days. So, but dañ dellu Makumbaya, ma get the information whilst I was in my newsroom writing my article. Ñu ne ma ne Essa Badji ak some plainclothes officers, some police officers are looking for Halifa. Ma ne Mr. Sallah, ñu ne yeah. Within a twinkle of an eye, ma dégg ñu ne Halifa is picked up from his house, laptop seized, video camera bu mu use seized, all belonging to the wife. Ma ne okay. So we have another thing to do now, because the case is getting serious if Halifa should be arrested. They arrest Halifa, ñu yóbbu ko Banjulinding Police Station, mu spend for some days, after ñu transfer ko Banjul headquarters. These are history fresh in my mind. So from there, charge sheet were prepared. Ñu yóbbu ko Brikama Magistrate Court. Opening of the mentioning of the case was done. Ñu remand ko. After 2 weeks, 3 weeks, there was international condemnations and stuff like that. Jammeh mu ñëw xool rek mu bàyyi ko. Waaw, mu bàyyi ko. Understand nga? Halifa pleaded not guilty to the charges because daf ko bëggoon a report with evidence ne the video is here, you are doing a human rights violation. Yes. That's what led to Halifa's arrest. But Essa Badji, moom si boppam mu ngi confirm ne si TRRC ne moom dafa oo Halifa si téléphone, mu ne ko ne dañ bëgg nga ñëw because Jammeh daf la soxla, dafa bëgg ñu teg la fii. Te Essa Badji confirm na si kanami Horoya, nee na moom solanul Halifa, daf ko invite on rek. Waa after dafa dama ñëw, xanaa gis loolu mu doon wax, dama dégg sax gars yi ñu ne dañ ko téye woon, dama dégg ñu ne dañ ko yóbbu woon court, dama dégg ñu ne dañ ko release. You know, I was following the testimony. Man maa defoon liggéey bi, so I know all what was existing. So if Essa corroborated my things, I know that he is corroborated. But there was a point that Horoya fu mu ko waxa loolu, Horoya is a very smart legal personnel, to be honest with you. Bu mu ko wax ne dégg naa ñu ne Halifa dafa demoon Baba Jobe's compound to investigate or to interview the victims. Halifa, to my own knowledge, Halifa did not go to Baba Jobe's compound to interview the victims. Halifa went to Makumbaya. I led Halifa to Makumbaya. So I think Horeja was trying to confirm something there because there were testimonies that came before Essa Badji will come. Understand nga? So she is a legal personnel, so she is very smart. Yàgg nañ si job bi. So, you know, you use tactics to confirm a statement. Understand li ma la wax ni? So, but Essa daf ko wax ne, kan moo wax ne, xam nga Essa daf ko wax ne, kan moo wax ne Halifa dafa dem si këri Baba Jobe, mu dem interview the victims? Xam nga Essa dafa def reaction foofu noonu. So mu ne ko ne soo leen ma andee kooku noonu, witness bu joxee noonu, na toog si table, man ma toog si table, ñu jéem, ñu xoolante, ma won ko ne Halifa demut si këri Baba Jobe. So Essa mu ngi lay won ne Halifa did not go to Baba Jobe's compound. He went to Makumbaya. So who led him to Makumbaya is me, Abubakar Saidykhan. So my testimony, Essa Badji is confirming it, and Horeja is playing that tactic to know that Halifa went to Makumbaya. That led to his arrest. You understand the game now? Good.
So after si yéen mbaa amul leen foofu no serious problem after covering that event?
Man, I was a target. I was a very, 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 I was a major target. Because gaa yi dañ dee dem ba si school, unknown numbers, private line, di ma call. You know, I believe they are plain clothes from the NIA. You know, the then director of NIA was Numo Kujabi. He died. Numo Kujabi was one of the directors koo xam ne man bu ma dem school, Talinding Primary School, daf ma daan jox lunch, daf ma daan jox xaalis, understand? But he died. At one point in time, dama dee dem ba NIA sax di ko gis. But dañ ma daan call si suuf di ma wax ne you are revealing the government, but war nga koo stop. Ma ne gaa yi ne, no, this is what I do to survive. So man, I'm just looking for articles. Investigation is risky in the Gambia in those days because even your life allowance sax duñ la ko jox. But I was just doing it for today. So confirmations are coming up. But my life was on the risk, but dama ko maintain bi affaire bi dem ba jeex. Masha Allah.
Kumba Jatta tamit dégg neen issue yam, xam naa xam nga Kumba Jatta bu baax because yàgg nga fi si liggéey bi, masha Allah. Léegi moom nag ñu ne moom tamit dafa nekkoon nit koo xamante dafa gàllaaju woon torop, maanaam daf doon fagar boppam, daf daan jël i téere di ko taka because of dafa feeloon ne dafa bëri woon i enemies. So doomam bi nag mu ñëw testify on behalf of moom because at this moment nekkut comme mënut a wax ak yooyu noonu, amut kàttan bu mu amoon daal. Mu nekk tamit lu daw yaram, ñu ne moom dañ ko demoon simi ko, jël téereem yëpp gas suul. Buñ ko gasee suul nag, noonu lañ ko mu ne ñu dem naan loo ko garab bem lose weight and all that, fekke mu ngi njool, nekk góor bu jàmbaar di liggéey fi liggéey bu rafet. At this moment mënut a wax dara, nit yaa ngi dafa confuse, ñeneen yaa ngi dafa dof, ñeneen yaa ngi wax garab boobu noonu moo tax ba mel noonu. So yow case Kumba Jatta, yow lan nga si xam?
Waaw, thanks for that question. Recently, ñëpp a nekkoon si hall bi, bi doomam di testify, 1988 born, xale la. But the situation in man musu, man Kumba Jatta, man ku ma fogoon Kumba Jatta ak li ma ñëw gis si TRRC dafa different. Man Kumba Jatta ku xees laa ko doon fogoon. Benn police officer la, dafa xeesoon trop, muy taxawoon Denton Bridge. Man kooku laa fogoon Kumba Jatta, very handsome police officer. So but bu doomam ñëwee ba TRRC start di génne some pictures of Kumba, foofu laa xam ne this is Kumba. Di name bi dafa siiw trop Gambia. Ñu bari, man bu ma nekkoon xale sax xamoon naa ne.
Ba xam nga ne comme sickness baaxul, mun na xam ne noonu la meloon, but feebar baaxul.
Exactly, ha, because national duty la woon. Doomam bi wax na lot of instances yoo xam ne wane na Kumba Jatta was a very good patriot, a patriotic citizen. But testimony am bi tamit dafa daw yaram trop. Te family bi, soo xoolee, if you analyze through the testimony of the daughter, da ngay gis ne gars yi dañ regret as to why the father should fall into this situation, because you spend all your life protecting and then doing a good job for your country. At the end of the day, mu ne, xanaa dégguloo doom bi lu mu wax si testimony, maa ngi toog si hall bi, mu ne Kumba léegi sax balaa mu dina jël 24 hours balaa mu mun a cross tali because of feebar bu mu jot. Understand nga? You listen. Man, I'm a very good listener. So doomam bi mu ngi laa woon ne Kumba was a very strong guy and dafa spend life am for the better development of this country, but at the end of the day, jëlewut fa dara. Doom bi sax, educationally, education wise, doom bi sax completed education. Bu mu ngi lay wax na si biir testimony bi ne Kumba am na ku mu waxal pour mu dimbale ko doomam mu mun a dem si kanam mu jànga, mooy xale bu jigéen bi. Te xale bu jigéen bi is very sound, is very, very, very sound. She is intelligent. Xoreja mu ngi ko wax ne si biir wax mooy ne xam naa ne dégg nga angale bu baax, but dama bëgg ñu làkka si Olof. Yaa ngi understand? I was listening to the child. She is very smart. So TRRC suñ ko jàppalee, she can go. So man foog naa ne Gambia Police Force, the government of the Gambia also should Reflect, ñu xool police yi. Am na police yoo xam ne si suma own opinion jaruñ dara because they only believe in corruption. They can do anything for corruption. If you don't take them to court, you know, they will not know that they are doing something loo xam ne daal jaaru jo. Waa am na police yoo xam ne tamit nañ wax dëgga dëgga ne Yàlla mooy they can spend their life protecting this country. If Kumba Jatta can go to a level of telling the former president, mun loo bàyyi State House, ngay drive on your own up to the Denton Bridge, amuloo benn guard, amuloo benn orderly, amuloo kenn. You are risking our life as citizens of this country. That's President Jawara. Te Jawara daf ko, you know, Jawara is very smart. Daf ko doon def pour xool kan, who is a real police officer, who is not a real police officer. Are they doing their job or are they not doing their job? Yow Mariam, Jawara tactique la doon play foofu noonu. Waa Kumba daf ko won ne man am a professional police officer, according to the daughter, nekkuma woon fa. I'm a professional and I know my job, te yow lii nga ma wax. So ethics lay toppa. So loolu tax mu call back Kumba, mu call back State House pour gars yi release some security officers, ñu ñëw fekk Jawara fu mu nekkoon mu dem. So that is one of the achievement of Kumba Jatta.
Still on Kumba Jatta's case, gis nañ ne nag bu mu wonee image am bi, maanaam nu mu mel at this moment, Abubakar Saidykhan dafa dawoon yaram, doomam bi sax daf doon jooy, te ñu bëri nekk si TRRC bi ñu doon jooy. Nit yi nag si biti ñu ngi wax ne waaye TRRC bi, because doomam bi ñëw na, dañ waroon a ñëw rek doomam bi wax dem, waaye waruñoo jël di wane nataalam, because ko mënoon wax sax at this moment, dañ ko nekkoon di force pour mu wax. Nit yaa ngi wax ne TRRC waruñoo def loolu noonu. So yow naka nga gisee loolu?
Yeah, loolu, but TRRC is doing a good thing, let me tell you. You know, when you live in a society, foog nga am ñu baax, nga am ñu bon. C'est ñu bon si society, the best thing to get them calm is to expose them. Nit bu bonee nga ko expose every day, muy bon nga ko expose every day, bu yàggee ñëpp daw ko. Understand nga? So si lu moo dund du ko ñëw def. Understand nga li ma la wax nii? Comme Olof Njaay lu mu wax ne, ñu ne boo ragalee dee, doomi xaraam o doomi xaj moo lay foyantoo. So bari nañ si town bi. Understand nga? So TRRC suñ ragalee dee, doomi xaj yi dinañ def loo xam ne fii dina garaaw de. Understand nga? So loolu leen bëgg a avoid. So we will avoid it. TRRC is doing a good job. All victims yoo xam ne either indirectly or indirectly, Isatou Njie Saidy moo ko wax, we are all victims. War nañoo ñëw ñu toog TRRC ñu mën a wax. Nga gis ñu avert what was happening in the last 22 years here. Understand nga? People will against TRRC, they will say a lot of things about TRRC. I am not working at TRRC, but I am a fan and a contributor of TRRC. Understand nga? Te léegi tey gars yi def seen finalization of jobs and so nañ bàyyi loolu. Liggéey bu baax boo ko def, amuloo ku la criticize. Look at yourself. Waxuma dëgg, you have to check yourself. Liggéey bu bon boo ko def, kenn du la criticize. Fii fookat yi ñoo fi am xaalis. Waa liggéey bu baax boo ko def, foog gars yi criticize la. So you just ignore and then do your job. TRRC, in my own opinion, conviction, is that they are doing a good job in this country. If they are not doing what they are doing right now, kenn du xam Yaya Jammeh lu mu meloon. Tufa dem na TRRC, gis nga lu mu wax si affaire Yaya Jammeh when she was raping. Jammeh, to my own conviction, it's my opinion, I'm entitled to my opinion, is a worthless leader. Because xale bu ndaw boo xam ne she has a future, munoon nga koo taka, nga raise her status. Xam nga lu ma la wax ni? But doo ko mën a rape in a month of Ramadan, nga ñëw ko, yaa ngi ko doon rape, Alxuraan muy play, nga toog si biir, both back and front. Mu wax ko TRRC, what type of a leader do we have? So we need to check ourselves as a nation and check ourselves as citizens. Ñu xam balaa ñoo choose leaders, ñu xam kan la ñoo choose muy dem muy represent us between the world and within the country.
Thank you so much for that information. Léegi nag ñu come back to Ensa Badjie. Ensa Badjie nag appear na before the TRRC, comme turam bi dëgga dëgga, comme time boobu ku dégga Ensa Badjie dañ dee wax ne kooku dafa arrogant, dafa def ni, dafa def ne le. So Ensa Badjie nag appear na before the TRRC, mu explain situation am bi. Yow xamoon nga Ensa Badjie bu baax. So yow naka nga gisee testimony am bi?
Essa Badjie testimony bi dafa shocking a lot. Dafa mel ni when if Sana Sabally, let me just give you an example. If Sana Sabally comes to TRRC, ñëpp ñu ngi ko mere. Mu ñëw mu wax li mu wax yëpp, li mu def yëpp. After buñ ko waxee ne, waa yow si sa own boppa, what was your ordeal? Lan lañ la def? Bu mu waxee, ñëpp amul yërmande. Ñëpp a doon jooy si suuf di wane Sana Sabally lu ko dal mooy loolu. But Essa Badjie dafa ñëw mu ne la Yaya Jammeh was everything. It's easy to understand. Essa Badjie was a very, very, very temperamental person in those days. Man mi suma boppa, dama am many instances with Essa Badjie si police headquarters.
Ba may ñëw sax di wax ak suma editors ak, you know, daf ma dee threaten, but I forgive him. But bu mu commencé di wax plan bu gaa yi teg pour arrest ko, xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi NIA, more than 2 weeks ñu ngi koo try, mu teg bakkenam, mu ne gaa yi ne buñ ko waree arrest, moom dina fa dee. After moom moo ñëw jébal boppam at the NIA. Te kum jébal boppam, kooku mooy Numo Kujabi. He's a Jola. But Essa mu ngi laa wax ne Yaya Jammeh was everything. He was the NIA, he was the director of NIA, he was the president, the inspector general of police, he was everything. That's what Essa is telling you. Moo dee jaxase ñëpp, moo dee dugal nii ñëpp, moo def lépp. Lim bugga rek loolu la dee def. Daf lay dugal ba pare, ba nga sóobu ba pare, mu ñëw génn sa ron. That's how Jammeh was working. It's survival of the fittest and indirect rule. If you read governance in high school, da ngay xam what is the meaning of indirect rule. No, divide and rule. Sorry, divide and rule. Understand nga? Daf lay divide, after mu ñëw rule la. That's what Jammeh was doing. So Essa's testimony was very sad. You cannot be in the prison, nga am sa doom ak sa jabar yi ñu ñëw xool la. So soldat mu taxaw téye fetel 5 meters away, mu taxaw tiim la ak sa doom yi. How would you feel? Yow ñi nga prosecute ba gaa yi dem prison. Essa moo ko wax, ñi mu prosecute ba gaa yi dem prison, moom mu ñëw bu bokk ak ñoom di same cell. How do you feel?
Essa Badji mu ne Yaya Jammeh daf ko arrest woon ba pare promote magam. Jël kooku noonu jëm jox ko place. Naka
Loolu la laa wax si njëlbeen, mooy divide and rule. Loolu tax Essa mu ne la Jammeh was everything. People need to understand. He was everything. Ousman Badjie was the CDS. Essa was the Inspector General of Police. Nga téye raka bi, xaw ma mag bi, nga send ko prison. Mag bi moo nekk di chief of defense staff. Xam nga bu doon beneen famille la, mag bi dafa stage a coup. Dafa stage a coup oo mu ngeen am problème. But xoolal Jammeh naka la succeed that divide and rule tactic, the theory that he used to divide Ousman Badjie ak Essa Badjie. Essa dem na ba foo xam ne mu ne Ousman ne sax, bugguma sax ngay ñëw xool suma famille, yow kay daal fàtte ma rek, fàtte ma. Gis nga jooy ba mu jooy TRRC. So daf lay wan ne Jammeh was, kan moo fa nekkoon? Waaw, daf ko, that day he was there. So magam bu fa nekkoon, foog naa caméra yi dañ ko waroon a teg si kawam, ñu xam the body language bu mu daan joxe when Essa was saying that. That would have been very good. Waaw, mu ngi si kanam, mu ngi si kanam. Ah, okay. So, but maybe the commissioners would have seen the body language because it's very sad. Sa raka muy explain such type of a thing, mu ngi jooy jooy yu métti si hall bi, yaa ngi toog di ko xool. Te in those days you are a man like Yaya Jammeh, you could have acted and then you refused to act. Xam nga loolu la loi di wax ne omission of duties. He has omitted his duties as the Army Chief of Defense Staff. Waroon naa mën a intervene, ñu solve the problem amicably than taking Essa Badjie di ko torture, di ko takka, di ko def yeneen yoo xam ne daal it's not easy.
Léegi nañu ñëw si Solo boo xamante ne nag ñu ne Yaya Jammeh bu mu koolee kii nga xamante mooy Ensa Badjie, mu ne ko ne dafa am yenn witch hunters yi ma ebal ne ñu ngi ñëw si seen headquarters bi. Su ñëwee nag dañoo ñëw investigate about ñu nekk duma, te su ñëwee nag ku bañ rek arrest ko. Xam nga loolu la ko Yaya Jammeh wax. Léegi nag mu ne Solo moom moo doon ànd ak ñooñu sëriñ yooyu noonu di fula marabouts yooyu noonu, sol seen yére yu xonxa, yore seen seetu ak seen béjjén, di yore seen sabar, di woy, di féeca. Suñ demee nag dañoo jël seetu bi rek tey ko sa kanam, si la ñoo xam ñu ne kii duma la wala kii nekku duma. Mu nekkoon nag lu doy waar torop. Léegi nag kii nga xamante ne nag mooy Essa Badjie mu ne Solo moo fa nekkoon, te Solo nag turam bëri na torop si TRRC bi, si jongu la si Solo mu ngi fa. Ñu ñëwaat tamit fii ñu ne moom moo doon lead li nga xamante ne mooy sëriñ yooyu noonu. Léegi xam nga ma lu ma jaaxal, Aboubacar Seydi Ka, mbaa foog nga ne ñun waa Gambien si dinañ xam sëriñ yooyu noonu, ndax dinañ leen mun a téye, wala yéen rek yéen a ñu mun a dimbale si photos yi, ñu am clear picture of them, wala ñu gis seen image wala vidéo boo xamante ne ñoom bu gay doon participate loolu noonu, pour ñu mun a ñëw uyu si TRRC bi?
Yeah, that will be very difficult as of now, pour wax la dëgg, because sëriñ yi dëkkuñ Gambia, Guinea Conakry lañ jógee. So in those days, man Solo sax toppuma what Solo was doing. I don't know Solo Bojang, but I know what this Mustafa, is it Mustafa Ceesay in United States? Mustafa xam naa ko personally, xamante nañ bu baax, daf daan ñëw suma newspaper, te dañ daan am personal discussion bu baax, xam na ma bu baax, ba tey xam na ma, understand nga? So xaw ma woon ne sax he was the police officer koo xam ne moom moo refuse to take orders from State House, no matter, you know, no matter what. But I was very glad bu ma déggee information about from Essa, mu ngi doon wax loolu noonu. Te Essa tactique bu mu fa use pour Pour demote Mustapha, mu yóbbu ko si provinces just to save his life was a very good tactic as a Inspector General of Police. But daf lay wonal ne in any situation of in any hard situation boo xam ne, you know, a human being is living it, you know, when we fail to have a courage to resist it, dafay dem, dafay àgga si stage boo xam ne daal daf ñoo rëccul loo. Understand nga? Loolu tax Mustapha mu resist affaire bi. Daf ko resist to avoid, you know, inhuman situations, ñu demote ko, ñu send ko on into the provinces. Waa ñoo xam ne dañ ragal, they survive it. Understand nga? So Essa si boppam confirm na ko. So Solo, I don't know much about Solo, I cannot comment. But about Mustapha Ceesay moom, I will say a big thank you. Te xam naa ne testify na via Skype at TRRC. So loolu moom xam naa ko. But back to your question again, to get the photos or details about the witch doctors ñoo xam ne ñoo jógee woon Guinea Conakry, foog naa loolu dina difficult, because even me as the lead investigator during those days in covering the witch hunting exercise, man musuma am seen photograph. But I saw them live and direct. Red garments la gaa yi dee sol, big jujus, ñu am seen tama yu ndaw yi di ko tëgga, understand nga? Yeah, but mënuma am seen photographs because in those days smartphone bariwut nii comme lu mel ni iPad. Su fekkee ne léegi la, you know, you can be upstairs, nga jël seen videos or nga jël seen pictures, after nga téye ko, nga mën a ko present at TRRC. Li ma advice the investigative team at TRRC mooy ne man suma articles, most of my articles bu ma cover during the days 2009, lépp, each of my articles dafa am photographs. So those photographs are at Foroyaa. So dama leen direct, ma ne gaa yi ne suñu fa demee, they can take the article and the photographs, ñu archive ko, su ñoo joxee testimony ñu mun nañ ko wone, because foog naa ne foreign journalists from other countries are having access to the articles. They are taking it for their, you know, international consumptions, and nationally we should also have access to it. Is at Foroyaa. Suñu fa demee rek, they will see all my articles. I have photos, pictures moom I have them, but videos moom mënuma koo am, to be honest.
Léegi lan moo tax nga foog ne witch hunters yi wala witch doctors yi buñ ñëwee, Yaya Jammeh daf leen ebal pour ñu dem këri Baba Jobe ñu defee foofu noonu seen garab yi? Lu tax loolu noonu demuñ def ko si State House bi wala def ko beneen place? Lu tax ñu war a choose place boobu noonu pour defee ko foofu?
Exactly. Da ngay understand, Jammeh was a guy koo xam ne dafa am secret detentions in the country in those days. Boo demee fii sax ay boori Kanifing Cemetery, am na benn secret detention bu fa nekk. Daf daan detain thousands of people there, nobody knows. So këri Baba Jobe dafa dem Mile 2, dafa fees fees boo xam ne police station dafa fees because journalists were everywhere. So we search, we reveal information. Dañ dee weeje daal. So yeneen saa yi dañoo téye nit, bëgguñ kenn xam, kenn mu xam fan la nekkoon. Jammeh dafa dem to a level he does not respect the law anymore. Moom su la bëggee torture, moom daf lay torture, daf lay arrest, mu yóbbu la si këri jàmbur, mu tëj la fa, gars yi téye la foofu noonu. So Baba Jobe's compound was one of the tactics like that, pour ñu detain leen fi, nga gis kenn du xam fan la gars yi nekka, understand nga? But the people living in the neighborhood, ñoom suñu bàyyee seen xel, dinañ xam ne something is going wrong here, understand nga? But in those days, that's Jammeh style, you know, dictators are like that. Xam nga, dictatorship nekkul na benn nit la, it's a system. Dictatorship system la. So system bi suñ ko destroy rek, it affects the entire nation. But if we keep the system, suñ ko allowed moom, you know, nothing will happen. But if you allow it, then it's like that. Even right now, there are some leftover tendencies yoo xam ne is about, it has to do with dictatorship. But war nañoo mën a try by all means ñu enlighten the public, enlighten the government officials, ñu understand that what happened here last 22 years will not happen here. So Jammeh style of governance was a very poor style.
Léegi nag, gis nañ ne comme wax nga ko sa biir wax, Yaya Jammeh dafa nekkoon nit koo xamante ne dafa demoon ba respect law bi. Xam nga, dafa mel ni sax man dama dee foog ne like comme loo baa ko may doole ak yooyu noonu. Te amoon na benn part si constitution bi, doo man moom xam nga yëfi government soriwuma si, waaye dafa am benn part si constitution boo xamante ne dafa mayoon gaay doole torop. Xam nga, léegi na at this moment, ñu ne draft constitution bi génn na, gis nga ko tuuti mbaa read nga ko tuuti?
No, no, no. Draft constitution bi génn na is not a finalized constitution, open for public discussion. Understand nga? So if you are concerned, because ñun we always
Loolu déedéet, Seydi Kane, loolu gis naa ñëpp ñu ngi ko binda Facebook, ñu ngi ko binda social media, fu nekk nit yaa ngi koo discuss. So dama bëggoon rek ñu wax si comme noo gisee bu ees bi.
It's a good one. It's a good one.
Bon, dama gis ñeneen ñu ngi disagree, ñu ngi ne loolu moom mooy loolu. Meanwhile Gambia nii, Gambia nii.
No, to set up a new constitution is a good one because man, the caliber of people yu ma gis foofu noonu, ñoom Chorna Jallow, ñoom Awa Ceesay Sabally, xam naa leen bu baax. But it's very good. Even my colleague is there.
Yes, you understand? It's there. So it's very good. So it's to guide this nation for the next 200, 500 years coming up. Good laws. If you go to America, their laws are good. Understand? Most of their laws are good. Go to United Kingdom, you go to Russia. So if you come to Gambia, most of our suñ paa yi yoo xam ne daal dañ survive Yaya Jammeh ba pare. Now they all learn, you know, comme li ma dee waxee ne we will, man Saidykhan, I will never lose in a situation. I either learn or I, naka la ko dee waxee? I either win or I learn. Understand nga? Waa duma lose. So yeah, I'm not a loser. So I'm not gonna lose. I will learn or I win, but I'm not gonna lose. So situation bi, man foofu laa foog na foofu la toll si Gambia. We all learn from Gambia, Jammeh's situation. There are some losses there, but so let's build laws yoo xam ne daal moo ñoo mën a guide. Nga gis benn security officer di am this Indemnity Act. Nga rey nit ba pare, after loi bi indemnify la. Nga rey nit ba pare, ñu ne loi bi du la def dara. Loolu is very bad. So the new constitution, am na the draft is already in my box. So man, I will go over it one by one, ma read suma suggestions on public discussions like here or radio stations. Man tamit ma joxe suma mind. Fii dañ fi war a adjust, fii dañ fa war a change. Non, bii moom lii la, bii moom, because am na ñoo xam ne ñu ngi laa wax ne some politicians are still telling you some of the government officials are still interested in some of the draconian laws Yaya Jammeh lu mu fi bàyyoon. Soo ñëwee into the electoral laws, am na lu bari loo xam ne dañ ko war a change, at least to make Gambia a smooth ground for elections and stuff like that. But ba tey change ko. There are some, though the Minister of Justice and the Minister of Information are doing a good job. Démba dañ demoon State House, the information bill is passed. Yaa ngi gis loolu noonu. That's a good one. But yet still there are laws yoo xam ne daal daf ñoo affect, because insulting a president or a public officer, ñu yóbbu la court ak yooyu noonu in a democratic state, amba loolu dafa is questionable. You know, in Ghana, you can insult somebody. The best way to avoid it is a civil matter, is to insult back. Understand nga? You insult me, I insult you back. But here, ñu ne léegi soo insult, if you insult a public officer in a discussion, they will take you to court, they will take you to court, or they will charge you with criminal offense. Loolu war nañ ko xoolaat, because there are some scrupulous public officials also ñoo xam ne dañ dee insult citizens. So it's one way, two way thing, dañ ko war a xoolaat. So we have the Constitutional Review Commission is a good job bu gaay def ni, is very good. It's a draft constitution, it's not yet finalized, so we are going to debate on it and then all pass our suggestions and our proposals. Thank you.
But for the meantime, dañoo wax ne a big congratulations to the CRC, maanaam Constitutional Review Commission, si liggéey bi rafet bi nga xamante ne boobu lañ def. Yàgg nañoo na dem di tukki di ñëw ak lu ma lay wax, MK Marina dina feesal Facebook, nekk di nataal ak di post, but that is a great one. Ba comme ni ko kii waxee rek, suñu finaliser everything dina ñëw tamit fii ñu discuss about loolu noonu, about, because ñëwoon nañ fi, amoon naa fi gan ñu leen discuss about ki nga xamante ne mooy Gorgui Mboob, doole yu ñu leen mayoon fii ñoom ki nga xamante ne mooy Yankuba Touray, because dafa ñëw nag bañ a ñëw testify before the TRRC, mu naan moo dafa am power ak yooyu noonu. So loolu ne dañ gis ne jaaduwul. Ba pare Abubacarr Saidykhan, yëfi comme former président bi lu mu fi defoon bëri na, because maa ngi remember dafa am benn audio bu appear before the TRRC, mu ngi explain ne moom yaa daf daa nekk si biir moto bi, comme moom mu si ron Yaya Jammeh mu ngi taxaw di wéef nit yi. Moom su dee nekk Yaya Jammeh, moom mooy jël mbiskit yi di ko jox Yaya Jammeh, Yaya Jammeh di ko sànni nit yi. But su yéexee tuuti rek, Yaya Jammeh tànkam bi la dee jël di ko kick. Ba pare su demee State House fekk la yow police officer ngay nelaw oo nga def dara, daf dee jël spray boo xamante ne comme spray yooyu la mu ko spray sa bët bi ak sa gémmiñ bi. Mu nekkoon loo xamante ne yow nit naka ngay mën a xoolee sa doomi aadama, sa moromi doomi aadama, ngay jël loolu noonu métit bu nga di ko teg si deram. Mu nekkoon loo xamante ne dafa daw yaram torop. Moom mu ñëw fi fan yii yëpp, yëfi sexual violence laa fi dee discuss ak sexual harassment. Tey nag, witch hunt si lañ fi nekk di discuss, but still dañoo waxtaan about sexual violence, because mère yi dañ waxoon ne dañ leen daan comme nekk di rape ak yooyu noonu, fekk nekkul ak seen coobere. Mu nekkoon loo xamante ne daw na yaram trop, te président bi du mun a wax ne yëgul loolu noonu yëpp. Yëg na everything. Mu nekk loo xamante ne is undone. Yow jigéen boo xamante ne nekku sa jabar, mut na la yaay, for what reason ngay jël kooku noonu di ko rape? Yow silu wala sa yaram daw sax nga war a nekk di def loolu noonu. So yow mun nga ñu waxal tuuti about sexual violence?
Yeah, xam nga Alhaji Ceesay, Chief of Protocol, State House, dafa testify on a short notice. So Alhaji tamit, I was there. So man léegi fu mu nekk nii, man I got a full picture of who was Yaya Jammeh. Erreur la woon rek, mistake la woon. Ñaari ñoo xam ne ñoo defoon coup d'état bi sax, ñu push ko pour mu lead, after mu ñëw disappoint those two people, mooy Edward ak Sana Sabally.
So you can see the regret in the face of Edward, you can see the regret in the face of Sana Sabally. You know, those two people, su fekkoon na dañ sober woon torop in those days when they were 26, 25. Edward mu ne moom 25 years la nekkoon. You know, they could have been one of the best leaders in the world. But lu tax mistake boobu xewoon, léegi ñoom yëpp they are now regretting it because it's going to haunt them for the rest of their life. They've deprived you something, yow Mariam Ceesay, xale nga. You are in the generation of Yaya Jammeh. Understand nga? So dañ la deprive lu bari. So léegi gaa ñu ngi ñëw di wax. So Jammeh was a sexual pervert. Understand nga? Lu Angale di wax sexual pervert la woon. Dafa bëggoon jigéen torop. Te dafa muur woon mbubi Islam, but dafa bonoon torop. To be honest with you, he is in Guinea Equatorial, mun naa xool lii, he can have access to all this. But that is it. So ku daan hire jigéen from America, from everywhere, ba TRRC di wax ne protected names. When Alhaji was testifying, there are names yoo xam ne sax Essa Faal mu ngi toog, Horaja mu ngi toog, they were passing the names to each other because Jammeh daf doon, ñoom la doon jëflanteel man. Jigéen yoo xam ne we trust them, they are in this country. Jigéen yoo xam ne they are celebrities, they are away in the Gambia. We know them, you know. Their names are given. So TRRC does not even want to give their names outside. Those are the people coming to State House seeing Jammeh. Alhaji Ceesay mu ngi laa wax ne, as a chief of protocol, ñooñu dañ daan ñëw di dugg si office Yaya Jammeh, te moom Alhaji Ceesay sax su buggee break gars yi sax du dee am di doole, because daf dee xam ne ñii they are close, close, special ladies for Jammeh, special ladies for the big men.
Laa indi sax mu ne ñoom dañ da wax ne comme kii sa honor la nekka, but at the end of the day, moom su paree ñibbi, mu def de ñibbi mu bàyyi gaay foofu noonu. Yeneen saa yi su borom léegi sax mu study wa ñooñu noonu ko dee tontoo, mu war a xam ne ñooñu special ladies leen to the president.
Because the big man is giving them those powers. You know, if Alhaji cannot go to the big man, mu toogaa moom ñuy understand def yeneen. Xale bu jigéen mun naa ñëw muy téye big man bi sax di ko xoo kooku yu métti si biir office bi, mu puus big man bi sax mu daanu si toogu sax muy ko lifin yeneen yi dara du fa génn. So who is Alhaji to tell me who am I when I'm pushing the big man, the big man is falling in a chair? Who is Alhaji Ceesay to tell me this? If Alhaji talks to me, I bullshit Alhaji. That's why Alhaji mu ngi laa wax ne su ma waxee ak ñoom, du ma dee faale. You see the arithmetics, you see the mathematics. Du ma dee faale because the big man is behind them. Understand nga? So Alhaji mu ngi laa wax ne yeneen saa yi dina nekk si good mood, yeneen saa yi dina nekk si bad mood. So dañ dem ba understand all those. So man
Ak saaga yu mu daan def, ñu ne saaga yu bon, soo waxee dinaa def nii sa yaay, dinaa def lii. Comme as a good leader, fooguma ne war ngaa am façon jikko boobu.
Jammeh noonu la, that's yaru boobu la amoon. Xam nga Jammeh tamit bu, when I'm doing my fair analysis, I will tell you Jammeh also, Jammeh.
Da nga am fair and unfair analysis.
No, I have fair and unfair analysis. But if I'm going to do an, yes, this is my personal opinion. I'm entitled to it. Man,
Headline la moo nekk, headline.
Yeah. Jammeh, in one way or the other, he is a victim of society. Jammeh is a victim of society. This is my opinion, and I can debate it everywhere. Jammeh was a young child, understand nga, who needed help. Understand nga? Amutoon help. Xawma the situation of his parents naka la meloon. Understand nga? Dafa needoon to further his education to higher levels after Gambia High ak yooyu noonu. But he doesn't have it. You don't know his situation, whether he was having a good survival in those days before he became a soldier. When he became a soldier, how was the treatment in the army? Xale yu ndaw yi, ñoom Edward, ñoom Sana Sabally, what makes them annoyed ba gaa yi form a coup? You see how society treat people. Some of the ministers, lan la gaa yi doon def? Seen doom yi la gaa yi doon jël di leen yóbbu Angleterre, America for studies. 30 years back, ah, some of the ministers, loolu la gaa yi doon def. Some of the ministers dañoo jël oto di jox seen doom yi ñuy Mumbai si town bi. So if Yaya Jammeh was a soldier, Edward Singhateh and others struggling for food to survive. Yaa ngi dégg Edward mu ngi laa wax ne there was sometimes foo xam ne daf daan dem sax di jump ñaay fence dem si këri Ousainou Darboe looking for food to eat. Are you analyzing? Yaa ngi dégg lu ma laa wax? Te benn sister Ousainou Darboe moo daan jël bunta bi di ko ubbi, understand nga, pour ñoom Edu ñëw ñu dugga si ñoom ñu lekka. Edu mu ngi laa wax ne he is not from a rich family. Yaya Jammeh is not from a rich family. Sana Sabally, the same thing. So they were all victims of society in one way or the other. It led to a coup. Understand nga? And there are many, though being a victim of society does not qualify you to do this kind of act. Understand naa loolu noonu. But foog ñu understand, society has to treat each of us fairly.
If society fail to treat each of us fairly, this is the kind of leadership bu dee jur. Mariam, are you listening to me? Because da ngay am anga boo xam ne moo dee des si yow, boobu nga dee demee. Te nit ñi buñ bàyyi di wax fen, ñu commencé di wax dëgga, jox equal treatment. There is a human right. If you go into the Universal Declaration of Human Rights, we are all equal. So dañ war a am equal treatment, fair treatment, nga gis réew mi mën a dem si kanam. But to my own understanding, many African presidents are all victim of society. Jammeh was one of those people, but that is not a reason to qualify him to do what he has done in the Gambia. You understand my argument?
Thank you for saying that. Ma foogoon ne sax doo wax loolu, waaye jërëjëf, because sant Yàlla wax nga loolu noonu. Ba pare léegi, comme because this is TRRC review, hence comme waaye tey moo ne ma waxoon topic bi is about the witch hunt, but still as far as laal nga about Edward Singhateh, duñ fi mun a génn te waxtaane wuñ Edward Singhateh mi nga xam ne dafa appear na before the TRRC. And after the arrest of Sana Sabally, moom moo nekkoon the vice chairperson of the AFPRC, the Armed Forces Provisional Ruling Council, masha Allah. Ñu nekkoon nag ñu bëri dañ jëloon Edward, def ko nit ku baax, masha Allah, di wax Edward nii la def, Edward nii la def. Still, I am not saying that he is a bad person anyway, but comme buñ déggee ne moom moo rey Koro Ceesay, rey ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, waaye Edward nag ñëw na appear before the TRRC, mu ne moom defut loolu noonu. November 11 dafa am yum deny, mu ne shootut. Alaaji Kebe deny na, mu ne moom shootut. Alaaji Kebe, Alaaji Kebe laa la wax, Alaaji Kebe mooy soldier bu nekkoon si biir, waaye ku gaay si tànkaam bi, mu ne moom sutut kooku noonu. Alaaji Kanyi nag mu ne moom ak ñoom Edward Singhateh ñoom ñoo rey ki nga xamante ne mooy di former Minister of Finance di Ousmane Koro Ceesay. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ba léegi nag mënuñoo xam ne kan moo rey Koro Ceesay. Man xam nga la ma lay wax sometimes, ma ne Koro Ceesay dañ ko war a def comme nuñ def kii, Deyda Hydara. Every day si newspaper ñu ngi faa bind "Who killed Koro Ceesay, who killed Koro Ceesay?" Perhaps we can have the clear information, notification about who killed him, because still mënuñoo am kan moo rey kooku noonu. Edward Singhateh dañ foogoon ne dina wax. Yankuba Touray lañ foogoon force dina wax, moom ñëw na waxut, mu ngi Mile 2. Alaaji Kanyi ñëw na wax, waaye Alaaji Kanyi ñu ne waxam bi du dégg because Edward Singhateh dafa deny loolu noonu. So yow lan nga am pour wax si loolu, wala tamit Gambians dinañ am clear information and notification about the death of the former finance minister, di Ousmane Koro Ceesay?
Yeah, it's a very, very, very critical situation because Alaaji Kanyi dafa ñëw mu jox an open allegation ne Edward is behind the death of Ousmane Koro Ceesay. Yàlla na Yàlla baalal ko. Man, I was a young child when Ousmane was being killed, so I lost a lot because Ousmane fu mu toll woon, su fekkoon ne dañ ko bàyyoon mu def liggéeyam, ndikoon Gambia, our economy is at another level. But Ousmane, Yàlla moo def ne mu dajee ak ñoo xam ne they were a bunch of criminals. They were not looking at the interest of the Gambia, they were looking at their own interests. But man nekkuma fa woon, we cannot confirm. But Ousmane died, he died. Yàlla moo xam lan mooy xew si kanam. But the issue is, everybody is open to give allegations. TRRC am na lu bari loo faa xam ne ñu ngi ko wax. Man si suma gis-gis, I have to be very careful in the way I make my utterances because people are listening. Alaaji Kanyi dafa ñëw mu wax, understand nga, mu ne ñii ay xale yu ndaw la, ñoo ko doon jox order muy def lii. But as a good soldier, whether you know it or not, you should not take illegal orders nga accept ko. Though there is this obey and command thing at chain of command in the soldier. But Alhaji was crying, crying, crying so seriously when the issue of Koro Ceesay came up. So, but when this guy came, Edward Singhateh ñëw with his own legal tactics, da ngay gis the debate was very tense. Dem na ba tollu boo xam ne moment Essa sax ñu xamut sax dañoo foog ne dañ merente.
Wala sax dafa am ñu doon wax Essa Faal sax dafa ragaloo wala fa panique wala amutoon lu moo wax, because ñu ne lawyer la, Edward lawyer te Edu moo ko gën a smart, Edu moo ko gën a jàng, Edu moo ko gën a mun a def lu nekk. Because gis nañ ne Essa Faal after si sax, to be honest, after si dafa mel ni dafa meroon. Xam nga, dafa mel ni dafa meroon, comme mu doon force out kii mu wax ko answer si, whilst moom mu ne moom mu ngi taxaw fu mu taxaw rek, moom reyut Koro Ceesay. Ba pare doguma la sax de, waaye ba kii nii nu mu tuddaati, Alaaji Kanyi wax na loolu. Waaye xam nga ne suñ toppee si luwaa bi, Alaaji Kanyi waxam boobu noonu is not an evidence. So nit yi waruñoo jóg di wax ne Edward mu ngee fen, Edward mu ngee def lii, kii nii ak nii, because after si dañ fa dëkk ba boori 9 si guddi. Keroog pour ñibbi sa problème la, moto boo dugga ñu ngi saaga Edward di def lu nekk. But soo explain nal Gambians yi, nga leen di won ne comme do not take the law in their hands, ñu xaar TRRC su paree gars yi def seen liggéey bi.
Comme dañ dee wax ne yow demal fële, reyuñ sa mbokk moo tax ngay def ni. But El Hadji Kandji lu mu def noonu rek, fooguma ne ko wonewut benn evidence, dafa wax noonu rek. Foog nga ne loolu mun na moo tax ne ba nit yi gëm ne Edward dëgg-dëgg moom moo rey Koro Ceesay?
Yes, foofu mooy problème bi, Mariam. You know, Yankuba came, mu ne immunity, he cannot speak. People said he was killed in your house. Edward mu ne la ne, is Yankuba Touray mad enough to have allowed Ousman Koro Ceesay to be killed in his own house? You understand? Xam nga, that's a legal argument. Te Yankuba has not given a testimony at TRRC. He's at the court. Before, you know, a court cannot convict somebody based on suspicion. Court only convicts and sentences people after the prosecution has provided an ample of evidences beyond all reasonable doubts. Beyond all reasonable doubts. That's where prosecution can secure sentencing and conviction. So now, Edward mu ne nobody has forced him to come to TRRC. Te Essa did everything for Edward to speak out the truth, to accept taking the responsibility of the death of Koro Ceesay. But Edu said he will not be mad enough to do that. Edu, collectively, he was accepting responsibility of the death of so many soldiers in the November 11 and some other stuff. Telling the people, Sana Sabally was my commander. He was giving me the orders, and I was also executing the orders. But I was not directly executing the orders. Man, su ma ko waxee defal, man tamit dama dee wax gaay ne defal. Xam nga foofu is going to be very difficult. Waa Sana said 100% Edward was part of everything. Edward, in fact, was the one who shoot Alhaji Kebe. Sana said that. Edward said when he saw Alhaji Kebe bleeding in a manner boo xam ne dafa garaawoon in a guard room, dañ ko daan dimbale, daf ko daan dimbale. Waaw, moom sax si boppam sax shootut Alhaji Kebe. So you see how conflicting these testimonies were. Yes. Yeah. Moo ko shoot. So, but now, what is the relationship between Edward Singhateh and Sana Sabally? Man, si suma gis-gis, there was an infighting game. Understand nga? Because bu gaa yi ñëwee pour selection, who is going to be the president? Sana thought he should have been the person to be chosen. But Yaya Jammeh was their senior. So, but Edward mu ne la si jël benn testimony bi ne Sana was too temperamental in those days. Sana dafa garaawoon torop. Dafa temperamental torop. Dem na ba Gambisara, mu dóor suma papa yi. Mu saaga leen foofu noonu. So ku jox Sana Sabally presidency, la la doon def? So Edward loolu la wax. Understand nga? So there was a blood, you know, hard feeling, some sort of like, between Sana and Edward in those days. Te xoolal Jamfa bu ñëw after dañ téye 6 months after Sana's service in the junta, dañ ko jàpp send ko prison. You took Sana Sabally to prison. Edward mu ne moom yóbbul Sana Sabally prison. I don't know anything about Sana Sabally to prison. Essa did everything. We have ample evidences. You were part.
Waxoon na ne, xam nga dañ order la woon. But waaw, moom waaye comme lii ni comme rey doorut ko wala mu def ko de, because xam nga ñun information buñ amoon ne dañ waxoon ne déedéet, Yaya Jammeh sax dafa waxoon ne Sana Sabally daf ko bëggoon a rey. Information boobu noonu lañ amoon. Ñu ne Sana Sabally dafa ñëw si office am, fekk ko foofu noonu, jël gun bi point ko ko, moom ak Sadibou. Xam nga mu nekkoon information boo xamante ne ñëpp dañ mere Sana. But at the end of the day, bu Edward ñëwee waxut loolu noonu. So nga war a xam ne nag fii lu xewoon si dëkk bi lu doy waar
moo. So, no, you know, Gambia, it has to do with our mindset. Society need to be enlightened. You know, when somebody is a criminal, if you accuse somebody of being a criminal, and the person reads law, the person has 13 years experience in the government. The person now became the vice president of ECOWAS. How can you just underrate that person? Eh? Suma waa ji, you cannot underrate the person. You should have taken the person, you give the benefit of the doubt. Edward, foog naa gars yi dañ ko, public bi dañ ko underrate too much. So mu ñëw mu surprise the public. That's why one of the commissioners during the question and answer session mu ne ko ne ñun dañ foogoon ne yow dañ doon jël plane nga wàcce si, waaye yow, waaw, mu ne ko yow si suuf nga ñu jëlee, man. Kenn foogee woon na this is, you see the defense that Edward has built. He was telling Essa, you cannot just put one thing on the table. You have to put everything on the table. Yeah, put everything on the table, we debate it. I'm ready to face you. Soo ma bëggut a déglu, you come and sit here and explain on my behalf. You see the defense? Huh? So Essa mu ne ko ne, I will put words into your mouth.
You either take it or you refuse to take it. Yes, loolu tax mu ne ko ne even if the heavens is coming down, mooy loolu. Essa mu ne ko even if the heaven comes down, we will not know the truth. Mu ne ko danga ma saaga, mu ne ko saaguma la. After Essa mu apologize ko, maturity plays there. Understand nga? So it's not easy to accept injustice. So injustice can only be proven when there are ample evidences. Yàlla na Yàlla musal ñu si situation boobu noonu rek. Yes.
Léegi dama laajte waat rek, naka nga gisee comme gars seen reconciliation? After tamit ma ñëw naa la nga ma laajte la tamit comme ndax Gambien si dinañ xam kan moo rey Koro Ceesay. But balaa loolu dinaa laajte gars seen reconciliation bi. After loolu noonu ñu ne Sana Sabally moo organise loolu, gars yi ñoo reconcile. Waaye ñoom ñu ngi am victims yoo xamante ne ñoom ñoo leen victimize, ñoom ñu ngi toog ak seen mer ak seen, xam nga, xol bu métti ak xol bu naxari. Gars yi war a dem apologize si ñooñu, defuñ loolu, but ñoom ñaar dañoo di reconcile. Loolu ñu bëri dañ ko gis as something very okay, but dafa am 100 wala comme mun naa la wax ne 95% bi dañ ko gis as something very un okay, because waruñoo jële ñoom ñaar gars yi di dem di reconcile waaye seen victims yaa ngee jooy.
Ok, xam nga, before this session, maa ngi toog si kaw étage bi, TRRC, nga ñëw nga laal di issue. Ma ne la ne sometimes people don't speak sense. Dañ dee aju si loo xam ne daal du dee make sense. Yeah, within a twinkle of an eye, ñu gis Xoroja mu ngi ànd ak benn tubaab di romba. Maa ngi doon nuyante moom. Good. There is nothing wrong in reconciliation. Understand nga? You see, the final judge in this whole situation is God. He has all the evidences. Moom mooy judge. That's why Edward mu ngi laa wax ne maa ngi ñaan Yàlla mu baalal ma ak victims yi, because man xam naa ne fii buñ deewee moom, Yàlla moom xam na lépp. But as time goes on, you will know who killed Koro Ceesay, and you will know as to why he was killed. So the reconciliation between Sana Sabally and Edward Singhateh, to my own opinion, man, Mariam, is a step in the right direction. We cannot keep fighting, we cannot keep dividing. Rwanda lost 800, 1 million people in their genocide. But they reconciled, and now Rwanda is one of the cleanest cities in the world. Rwanda is now producing mobile phones. Rwanda, their economy now is growing. Rwanda, their president is one of the most powerful presidents in the world, Paul Kagame. So we have to reconcile and then move on. We have to forgive each other and then move on. We have to speak the truth and then move on. We have to accept asking for forgiveness and then move on. Loolu moo war a am. But bu ngoy wax ne Sana Sabally soldaar la, dafa war a fayu. Family Sana Sabally dañ war a fayu. Kan la Gambia di am peace?
Ñoom ñaar de.
Xaaral ma ñëw de. Xaaral ma ñëw. There are steps that has been taken by TRRC. Three things. Recommendation for those that are qualified for amnesty, they will apply. Recommendation for those that will be prosecuted is there. And recommendation for those that will be given reparations. So these are three things. At the end of the TRRC, they will bring all these things forward. The public has a right to know what is happening. Gars yi dañoo liggéey foofu noonu, but moomuñ kenn de, moomuñ kenn. The country owns everything. Te wax bu jotee dinañ wax. So nit ñi, they should not take the cart before the horse. Reconciliation is good. Man am na ñoo xam ne tooñ nañ ma. Tey dama leen defal lu baax, I forgot. Yow danga ma tooñ, li nga ma tooñ affectut ma. Man a yow, kan moo gën a nekk gaynde? Man maa la gën a nekk gaynde. Man nga tooñ, sa tooñ bi affectut ma. Te man su ma la tooñee, ma ñëw ma fayu, man suma bos dina la affect. Waa su ma la baalee, kan moo gën a nekk gaynde? So that's why Sana was in Dakar, bu mu gisee, mu ne, xam nga lu wax Edward? Mu ne ko ne, "I gave my testimony, but when I listened to your testimony, I knew that we were all victims." Loolu la Sana wax during the reconciliation. You were there. I was not there, but I was following. Mu ne ko, "I knew we were all victims." Understand nga? Edward mu ne ko ne, man, the ordeal bu nga dem through, billahi wal kitaabi, xaw ma woon ne loolu nga dem through. Sana mu ne ko ne, xam naa ne loolu la, Yàlla loolu la ma tegal. Mu quotal ko, he quoted a verse in the Quran fu Yàlla wax ne lépp lu mu la teg si àdduna bi, xam na le, he knows that you can bear the burden. Understand nga? Mu ne ko, but from the prison gate, man, I forgive everybody. Sana Sabally said that to Edward. So maturity is plain. Edward mu ngi laa wax si biir testimony ne he was 25 when Koro was killed. But now nobody should expect him, Edward Singhateh, to act like that. So gis nga, when you are young, the kind of mistakes you loo mën a def. Yow mus ngaa rey nit? Musuloo rey nit. Man Saidy Khan, I'm 35, but I've never killed anybody. Understand nga? So musal Yàlla, dañoo ñaan Yàlla mu musal ñu. Ñoom Yàlla moo leen dugal, am na lu mu demee, seytaan ma puus leen si situation boobu noonu.
But TRRC is doing a good job. Reconciliation is one of the fundamental pillars of the TRRC. That's why ñu ne Truth, Reconciliation and Reparations Commission. You see, Truth Reconciliation bi is part of the existing fundamental pillars of TRRC. So if people see any reconciliatory process at TRRC, they should not be surprised. Why should they be surprised? The perpetrators will go to the victims, they ask. Either you do it or you don't do it. As for me, Saidykhan, I have forgiven everybody. You wanted to victimize me. You use all your powers to victimize Saidykhan, but you cannot victimize Saidykhan. I am intelligent to a level. If you want to victimize me, I will be the victimizer. I, Saidykhan, I will victimize you. I will make you suffer. Understand nga? But man, ma ne, I forgive everybody. Sana Sabally mu ne he forgives. Edward mu ne he forgives. Now all the other victims, it's difficult to forgive. But I will tell you, if you forgive, you are the lion. If you forgive, Yàlla will push your level to another status. And if you forgive, you will get your reparations. But if you cannot forgive, da ngay toog si lal bi, si sa toogu bi, every day yaa ngi am hard feeling, yaa ngi am bad mind, loolu daf lay rey. Yow sa boppa daf lay rey. So just forgive and leave the rest to God, Mariam.
Thank you so much. Léegi yow, naka nga gisee yëfi Koro Ceesay bi ñu wax loolu after ñu tàggatoo? Xam naa ne wax nga ba soona ba pare, time bi mooy loolu, waaye léegi yow, naka nga gisee Koro Ceesay situation bi? Ndax di Gambien si dinañ xam kan moo rey Koro Ceesay?
Yes, absolutely. Dinañ xam kan moo rey Koro Ceesay.
Are you sure?
Yes, truth will come out. Dinañ xam kan moo rey Koro Ceesay. But the only way to hold Edward Singhateh, Yankuba Touray, Alhaji Kanyi, and Peter Singhateh and others accountable for the death of Koro Ceesay is to produce a video. Not even audio. Audio is not enough. Is to produce a video where they were hitting Koro Ceesay si néeg bi. Waa ay waxi, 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 waxi. Essa was not there. Essa is relying on the evidences given by the witnesses before Edward. So that's why Essa was pedaling. Essa daf doon speed express. Dee boobu daf doon naaw comme plane. You see the way Essa was pedaling, but just to hold, to get Edward into the thing.
Waaye xam nga nag, Edward na dafa am part bu mu wax bu am sense. Mooy bu mu waxee ne dafa am benn soldier bu waxoon ne bu mu ñëwee si guddi bi dafa fekk Edward Singhateh mu ngi taxaw di tux. Ba pare mu ngi sol camouflage bi. So mu ne ko ne naka la kooku di ñëwee foofu noonu, camouflage yaa ngi ko sol si guddi, naka nga gis nga, waaw, nga gis loolu noonu comme maa ngi ñaxa o maa ngi tooy. Ba pare man musuma tux.
Exactly. Essa mu ne ko ne foofu noonu, but there are lights. You are the acting, naka la ko dee, vice chair. Oh, so sa kër.
Xam nga loolu du këram sax, loolu këri Yankuba Touré la.
So but even Yankuba Touré këram, this is a very serious debate. I am very
Serious, waaw, dafa serious de. Waaye man tamit fooguma ne nit dina war a mun a stupid ba yow foo rëyee nit nga taal fa lampa. Foog ñu fay lampa yi. Yow foog nga ne dinañ fa taal, gis nga nag kay mu gis nga foofu ñoom ñaar yëpp dañ, déedéet, ñoom ñaar yëpp dañ make mistake de. But gis nga, xam nga Edward, Essa Faal bu mu ko laajtee loolu, Edward mu ne ko ne, how do you expect kooku naka la maa mun a gisee guddi Yàlla boobu te lampa yaa ngi fay? Man su doon may Essa Faal tey dama aat may Essa, su dee may Essa Faal, comme xam nga suma xel man fa la dem, ma ne ah, comme moom Edward mu ne nekkutoon fa, so naka la xamee ne foofu lampa yi dafa fayoon? Xam nga, xaw ma ne yaa ngi understand fu ma nekk di waxee de. So foofu noonu man nag dama am ñaaw njorta, ma ne ah, mbaa kii loolu du dëgg, mbaa duma moom fa woon. So how will he know that comme foofu lampa yaa ngi fayoon ak yooyu noonu?
If the junglers come to TRRC, ñu ne they accepted killing some people. TRRC mu bàyyi la ñu dem toog, ñoom Malick Jatta, ñoom Jallow ak ñoom Karak Badji. Junglers, 43 people, 53 people. It's a very, man, I'm a very good fan of TRRC, let that be clear. Huh? But su ñoo analyze for national interest, let's analyze and think critically. Allegations are allegations. But if they are not proven, you cannot hold anybody accountable. You cannot convict somebody based on suspicion. You cannot convict somebody based on hearsays. Here, boy, luwaa dafa garaaw, dafa petty. Luwaa dafa petty. It's good to read law. Ma ne, the issue of Koro Ceesay is a national discussion. War nañ koo discuss. He was a very important person. Ibu Jallow, mu ne, when he went to Taiwan on a mission, ambassador extraordinaire Ibu Jallow, mu ne daf daan ñëw, daf daan delluwaat, muy ñibbisiwaat Gambia. Mu ñëw ba Brussels, mu wàcca. Ndekete Yaya Jammeh ak Tuuti Fall ñoom tamit dañ laanoon Brussels. Waaw, mu ne Ibu Jallow moom xamut noonu, xamutoon ne Yaya Jammeh and Tuuti Fall were in the flight. Déglu lu mu wax de. Te Ibu Jallow was the former spokesperson for the junta. Yaa ngi déglu, mu ngi America léegi. He's a soldier.
Mu ne before he enters the flights to come to Gambia with the president, Yaya Jammeh already knew that Ebou Jallow is in the airport. Mu ngi si terminal bi. Understand nga? Bu mu duggee si flight bi, mu send one of the orderlies, Yaya Jammeh send one of the orderlies to go and call Ebou Jallow pour mu ñëw. Bu Ebou Jallow ñëwee, xaw ma economic class or business class la Yaya Jammeh toogoon ak Tuuti Fall. Lan, naka la gaa yi toogoon? Yaya Jammeh dafa toogoon mu sànni kanam bi nii, Tuuti Fall mu toog mu sànni kanam bi nii. Xam nga foofu mu ngi laa woon ne there was a problem between Tuuti Fall and Yaya Jammeh. Inside the flight, they were discussing something, but gaa yi dañ doon fight. Léegi Ebou Jallow mu ne bu mu ñëwee, mu ne mu laajte Jammeh, "Ah, Your Excellency, what is going on?" Mu ne ko ne, "Affaire Koro Ceesay la wallaay. Xam naa ne Edward moo ko lifin, problème boobu lañ am." Yaa ngi déglu wax bi? You are seeing what Ebou Jallow said in one Standard newspaper la ko publish.
Ah, Edward la woon. Man dama dégg, dama information bu ma am ne moom kooku kii la wax, Yankuba Touray turam la fa mention.
Mu ne, en tout cas daal, I don't know.
I think kii la wax de, Yankuba la wax.
We can go back to the records, but Ebou Jallow tamit was trying to give a clear testimony fu gaay di waxee ne Koro lii tax, lii moo tax ñu rey ko, o moon buñ ko rey, reyuñ ko moon boobu noonu. In fact, understand, trying to vindicate himself. The situation is very critical. Understand nga? But Yaya Jammeh, before he travels, I don't know to which country, Edward mu ngi laa wax ne Jammeh daf ko oo si biir flight bi. Some other testimonies ñu ngi laa wax ne ñoom Alaaji Kanyi, Jammeh dafa wax a Edward whilst they were on the last, di ko joxoon guard of honor fale at the airport. After mu dem ba si biir flight bi mu oyaat Edu. Lan la waxoon Edu? Edu should have said that. Essa should have pressed. Edu should say that. Who and who knew? So léegi, there is a sort of criminality in this whole game. Boy, gars yi dañ conspire rek. There are criminals who conspire and then kill our very good citizen, Koro, Isman Koro Ceesay. Only God will judge. Understand nga? But affaire bi dafa critical, critical boo xam ne, yow soo buggee def a fair analysis sax, da ngay gis ñeneen ñu foog la suñu reyutoon sa nit doo doon wax lii. Do you understand what I mean? So loolu tax ma ne la we have to be very careful the way we analyze the situation. Am na ñoo xam ne ñu ne Essa did a good job, am na ñoo xam ne ñu ne Essa did not do a good, he should have pushed further. Ma ne, look, you people, yow, when we took a break, we were all at TRRC. Man dama dem si kaw, yow nga dem si kaw. What I saying? Dama la wax ne you cannot underrate a witness in this TRRC. Don't underrate any witness. You see how smart was Essa? You see how smart was Edu? They were all trying to build a mountain. Understand nga? But Facebook nga dem foofu noonu ñu laa wax ne Essa moo dóor tey, Edu moo dóor tey, mel ni a football match. Somebody's life is at stake. You Gambians are talking like that. You see the mentality? So just to crown it all, Yal na Yàlla musal ñu si lii. Yal na Yàlla musal ñu si this kind of history again. Te ñu ñaan Yàlla everything mu rest. Ñoom ñoo, those ñoo xam ne ñoo war a dem take the responsibility of creating these human rights violations, ñu def ko si anam boo xam ne daal the world will not just come and then be, you know, filming us like Rwanda and others. Man loolu laa ñaan Yàlla daal, Mariam.
Léegi balaa, xam nga waxoon naa last question, waaye programme bi dafa ñëw na neex xumba. So moo tax ma ne xaaral rek ma yokkaale. Léegi yow, yëfi Yankuba Touray, lan nga am pour wax foofu noonu? Because still mu ngi dem court ba pare. Xam nga ne yéegoon nga ne dañ bëggoon a arrest Baba Gallo Jallow of TRRC. Amoon na to a time man tamit déggoon na sax Essa Faal sax dañ ko waroon a arrest, something like that. Ma ne what? Léegi because waaye boobu moom, boobu leerul ma, waaye boo Baba Gallo Jallow bi boobu moom am naa fa clear information, because gis naa Yankuba Jallow of Foroyaa newspaper mu binda loolu noonu. Xam nga doo dew ma woon si kooku noonu kootam bi, because dañ waxoon pour Baba Galleh Jallow of TRRC mu ñëw, moom mënut a dem. So léegi lawyer Yankuba Touray bi mu ne nañu arrest kooku noonu. Léegi nag ñu ne kooku duñ mën a arrest kooku noonu. Mu nekkoon loo xamante ne dafa daw yaram torop tamit. Bu ma xalaat déggee loolu, ma ne what, Baba Galleh meena. So do you think ne Edward naka, Sana, sorry, Yankuba Touray, I mean to say, da nga foog na Yankuba Touray dina ñëw appear si before the TRRC?
Dafa des. Because he is now detained. Court bi, judge bi ko, the judge who is handling Yankuba's case is a very fair judge, and he's a very impartial judge. I have been reading his judgments. Mooy Mr. Jaiteh. Judge, my Lord Mr. Jaiteh. My Lord in the world. My Lord in spirit is God. Understand nga? The prosecution needs to go all out to prove beyond all reasonable doubt to secure conviction against Yankuba Touray.
And I don't want to analyze the matter because it's Gambian laws. We are having a new constitution. You know, it's sub judicial. When a matter is proceeding before the court, nga ko analyze. But just to jump into the issue of Baba Galleh Jallow, li gaay waxoon, the defense counsel dafa ne, the witness has given different statements at TRRC, and the statements were conflicting. Now, they subpoenaed Baba Galleh Jallow mu provide documents at the court. Essa mu ne, there is no need for Baba Galleh Jallow to be subpoenaed at the court. Understand nga? In fact, Essa mu ne they've sent a representative from the TRRC to the court. But the court is asking for documents. Understand nga? So, but TRRC did not provide documents, but they provide an individual who will go and then mu xool naka la fa affaire yi taajoo, mooy kii Madam Singate. So the matter was later laid to rest because dañ ko discuss in camera after Baba Galleh is no more needed there. But you see, no man is above the law, and people should understand TRRC is not a court. It's a truth commission. They are here to build the foundation of truth as to what happened in the last 22 years. They are on an investigation. But the courts have their powers. Court bi, they have their powers. And if court subpoena somebody to go, you have to go. But if you can arrange it out of the court, that is also allowed. Loolu la gaa yi di ooyee alternative dispute resolution. Understand nga? So they resolve the dispute alternatively, not to go to court for Baba Galleh Jallow to come and depose him. Baba Galleh Jallow himself is a victim because Independent la doon liggéey. Te gaa yi dem burn down Independent. He was in exile for some time. So good. It's good all these critical things muy ñëw nga gis nit ñi mën a understand what is going on. But it's good that the legal team at TRRC, they did their game, they played the game maturely and normally, and the court understood and the issue is laid to rest. Yeah.
Jërëjëf. Askan bi, yéen a gis na tey ku ma fi dalaloon tey di Aboubacar Seydi Kane, journalist Aboubacar Seydi Kane, the international, the most handsome journalist. Moom loolu la dee bëgg, moo tax dama ko oye noonu, xam nga dafa bëgg ku ko jee, moo tax dama ko jee rek. Yéen a gis nag tey waxtaan bi, macha Allah, xumba na, dagan na, te xam naa ne jàngee ngeen si lu bëri because of make na sense. Du ma def dara lu dama jaajëfal ñi nga xamante ne nag nekk si gannaaw caméra bi di korti korti rek, di ML Jawara, borom Fashion Avenue bi, ak suma doom bi di Musa Jatta. Xam nga joolaay yi rek mooy loolu. Tey nag li leen amaloon tey seen TRRC Review, waaye balaa maa tàggatoo rek dama jox suma gan bi di wax final message. Moom na dafa bëri wax. Léegi dama la jox 1 minute rek nga tàggatoo rek, den ñu dem.
Man dama mun wax, boo munee wax doo ragal kenn. Yeah, understand nga, masha Allah. But very good, thanks to a big shout out to Musa Jatta. Suma ndoo la, dañ dee tase suma fu ma dee naan ataya. Understand nga? What is the name of the guy? Mr. Lamin Jawara is also doing good. He has been standing for more than 1 hour. Yeah, more than 1 hour mu ngi taxaw téye caméra bi. Good job. This is how we do it. Affaire bi, you don't need to go to university and master degrees or masters. You understand? You just need to understand the context. Understand nga? Nga mun a debate. You can challenge anybody in the world. Just need to understand the context. You see, Albert Einstein is an American scientist. Mu ne education is not the learning of facts, but is the training of the mind to think. Understand nga? Xam nga ku la wax loolu jeexal na. You don't need that big education to solve problem. You just need to train your mind to think. If you think, you train your mind, you think, you solve problems. Xam nga man fu ma toog nii, dew ma university ma am fa ay double masters or double degrees. I just understand the context because I'm training my mind to think. So that's why Edward testified 1 month back, Sana Sabally testified how many months back, but today we are sitting down here analyzing and we are recalling some of the statements. So you are training your mind to think. So Gambia, that's the level we should be at. Let's try to compete with the first world and then stop di jéem a di def prejudgments, di judge nit balaa affaire di éega. Nañ bàyyi di wax ne foog naa dama ko dégga only. Just try to get the facts and then put it forward. Maa ngi leen a wax thank you so much, all the audiences. To those at TRRC, xam naa dinañ ko xool. Su ma fi waxee loo xam ne daal is not normal, not that I'm a human being, I'm not perfect. I have to make mistakes. So, but don't take it as if that I have anything like mooy loolu. It's just national duty. Man tamit damay contribute my own part. Thanks to Gambia Talent Promotion, thanks to your big man in America. He's doing a, yeah, Pa Ousman Joof and others, you know what I mean? So thank you so much, guys. My name is Abubakar Saidykhan. I'm a journalist of this country and a media consultant. Thank you so much.
Waaw, jërë ngeen jëf askan.
Wi comme nag moom nag dafa tàggatoo rek bugg a ñibbi nag, te man parengu ma. Waaye léegi nag, I am glad to inform you that léegi, as from now on, Monday to Thursday, dama leen di indil What's New at TRRC. Mooy vidéo si depuis last week door nañ ko nag, dañ leen di indil What's New at TRRC, ni di leen ñamal rek tuuti si li nga xamante moo dee xew si TRRC bi. Depuis last week door nañ ko. Si ñoo xamante ne nag ñoo dee faral di toppa TRRC review bi, dama dee receive a call. Thank you so much for appreciating this. Man sometimes dama dee wax ne lan laa def ba nit di war a appreciate lii, but comme maa leen di wax rek, I am young te ba pare dama nekk di jànga, te dama dee proud to say that my TRRC review is getting big and better. I mean, get big and better. Nit yaa ngi ko appreciate, and then thank you so very much. Comme lu tax every time ngeen ne toppare di faral di seetaan TRRC review bi. Kon nu ma leen ko waxee ne léegi am na beneen programme bu ees bu tudda What's New at TRRC. Monday to Thursday dina ñëw ak ñoo xamante ne duñ am time pour seetaan TRRC review bi wala duñ am time pour seetaan videos yooyu. Ba léegi nag may leen desu leen gannaaw, because every day léegi dinaa leen indi What's New at TRRC di videos yi, te dinaa leen indi tamit stories, latest stories si yoo xamante ne ñoo dee xew si TRRC bi. Kon nu ma leen ko waxee rek, we are young, and comme ni ko gars yi dee waxee rek, believing in oneself, that is the only need that one needs to get further. Te dinañ dem ba jeex, macha Allah. Comme ni ko soose dee waxee rek, fonsa make te Gambian Talents TV tamit dama wax, we are getting big and better. Thank you for the support, thank you for the love. Lii lañ leen amaloon tey ba ëllëg. Waaye balaa maa dem nag, dinaa leen wax next week nag hearing si duñ ko def Duns, waaye jàmbur lañ ko defee, te xam naa di ngeen ma fa gis, di ngeen fa gis Aboubacar Seydi Kane, Malick ak ñoo xamante ne yëpp ñoo di nekk si TRRC bi. Foofu la ñoo dem, macha Allah, foofu la ñoo defee suñ hearing si, te dina leen indi lépp loo xamante ne loolu ngeen soxla si TRRC bi. Jërë ngeen jëf, ba next week ak beneen TRRC review ak beneen daanaa ñu ñëw fi nag toj yax bi.